Yow li nga bëgg def baay du dem, mais comme dang ñu bëgg test, kaay ñu dem. Ku ndóobin rey sa maam daaw deren. Lu ñuul foo ko seen doo ko jege, di ko daaw boo dee borom xel. Yéen nit a gaaw a fàtte, looloo tax ngay tànkam lu dëkku lamu te ñoo la fal. Président, président, présidul ñu siisu fipp takk der yi di ñu shoot. Mbir mi du fi guleet, kañ la ñuy tal xeex yu bees? Yaakaaroon nañ la ci démb, Macky Sall, mais tey ji ñun la contre yow, te na la leer ne dictateur du fi am ndam.
Taal sama kóol, gis véhicule lourd yi di jóge Fatick, ma wàcc gis décret bi, préfet arrêté cours yow shit. Nombre mort yi mu ngi yokk, corona dootul fitna. Fu ñu jëm lay laaj, nar na gën a metti. Est-ce que Baye Cheikh waa këram mujj nañ jot kooram? Tey bu ko shoot, est-ce que dina nangu tooram? Mouhamed Tony, agent GIGN bi, loxom bi dagg bu ci deretam takkul, moom tàllal loxo lay mujjee. Prix fort bi ñoo ko dëkkee fay, golo di bay baabu ndi dunde te sunu kaw lay day. Ñi fi woote woon pour ñu génn ba ñu falu, tey ji ñoom ñoo ñu war ñu bëgg génn, ñu taxaw xañ ñu ko. Nee na du gis lu xonk, suñu deret yëngalu ko. Requête bi jàmm dong la, mais président ko. Idi taxaw sunu kanam naan ñu bu doon beneen dëkk moor yi dañuy gën a bëri. What the fuck? Ñaata ñoo war a dee pour ngeen jëli ne da ngeen war a teggi tànk pour aar li ci des? Démocratie Sénégal mu ngi perte vitesse. Ban exemple ngeen ñu jox bu dee ku ci nekk ci yéen dafa fàtte lan moo taxoon ci njëlbeen mu doon xeex? Seen jeunesse leer na ma li bokkul woon ci seen rêve. Dëkkul la ma jóg taxaw di leen xoolee bëtu traite. Ngeen di xool seen boppalees ci seetu wala yéen ay dëmm ngeen.
Mais nag coow du jib, déedéet, coow du jib, ndax seen doxalin deful dara lu dul yokk suñu fit, leeral suñuy bët, ñu xippi di gis. Léegi xam nañ kan mooy kan, yeera ñee nañu bit si ñi ñu sexal ba seen gat fees, mënatuñu wax. Ñi mbuxum keral bu leen sax seentu, dootuñu marche, ñemeetuñu naaj. Ñoom ak ñi ñuy dóor ñoo far, dañ lay tooñ nga àll ñu chut seen pare ne la mas.
Alors ñu ngi joxe des informations selon lesquelles Ousmane Sonko dinañu ko présenter suba au doyen des juges dans le dossier l'opposant à Adji Sarr. Mais la dernière accusation mu di trouble à l'ordre public, ce dossier-là est classé.
Après capitaine bu démissionné ak benn juge bu rasu, dossier bi ñu classé du tax buntu histoire bi tëju. Lii du juste simple lu ñaxtu, dañu buux bañ sës ñu fipp, ndax gisuñu avenir ci réew bi noot njaboot këf seeni kàddu. Préfet téye kóolam di ci jot ay ordre bavure, nervi yi doon saltel claté nañ. Boo coupé sunu connexion, ñu ngi VPN. Jënd nga Aïssatou Diop Fall, ñu ngi ab sabu Seneweb te CNRA mënul bloqué YouTube. Jamonoy soppaliku, da nga sous-estimer sunu capacité te di nga ko rëccu. Free Sénégal, hashtag bi mu ngi daw te dinañ ko dund. Génération Twitter, TikTok, Instagram, baaraam doy na pour daaneel nguur, benn pour cliquer, cinq pour nëpp ay big xeer te bal bu tàkk seen serment lay taal. Wax ko bépp takk der. Léegi sib nañ sa système, sës nañ te nañ insister. Sonko bu libre de bi la rek taxul ba cooki bi jeex. Comme que doo dégg dëgg ci larbin yi lay assister. Peuple bay ànd wax nga dégg. Yow li nga bëgg def baay du dem, mais comme dang ñu bëgg test, kaay ñu dem. Ku ndóobin rey sa maam daaw dere, ndóobin rey sa ñuul foo ko seen doo ko jege, di ko daaw boo dee borom xel. Yéen nit a gaaw a fàtte, looloo tax ngay tànkam lu dëkku lamu te ñoo la fal. Président, président, présidul ñu siisu fipp takk der yi di ñu shoot. Mbir mi du fi guleet, kañ la ñuy tal xeex yu bees? Yaakaaroon nañ la ci démb, Macky Sall, mais tey ji ñun la contre yow, te na la leer ne dictateur du fi am ndam. Rafetalal li ci des, nga la coow li na jeex. Doomu réew mi ñu ngi dee ci jéem a défendre seeni rêve yi, jël bal ñi jël gaal ci nguuru Macky Sall. Est-ce que boo tëddee di nga nelaw guddi? Est-ce que culpabilité léeg-léeg dina lay fekk si? Def ñu ni say doom li des ci mandat bi ñu def la njiit, mu jeex ak jàmm nga dem. Boo bañee gaal gi dig